Salaamaaleykum internet Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Comme niñ koy defee ak yéen saa su nekk rek, tey ñu génnaat ak yéen feneen, daal di ñëw ak yéen nag ci sport. Sport di li nga xamante ne lu am solo la ci doomu aadama bi. Ba tax na tey ñu daal di wàcc fii nga xamante ne mooy Zac Mbao, si saalu Pia Fitness. Ñu fekk si fi nag ki nga xam ne mooy Cheikh Mbaye, di coach bi fii si Pia Fitness. Fas yéene seex ak moom nag waxtaan wi yaatoo yaatu ci li nga xamante ne moo di sport. Ku ne xam na ni ku si mel ni les Sénégalais dañuy faral di sàggane li nga xamante ne moo di sport, te sport doon nag lu am solo ci nit ki, surtout sama mbokku jigéen ñi. Ba tax na tey ñu daal di seet si Cheikh Mbaye, fas yéene seex ak moom waxtaan bu am solo. Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci Info Rewmi.
Waaw, maa ngi leen di siyaar, di leen delloo siyaar bu wér a wér. Info Rewmi, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, ça va.
Merci Cheikh. Ñu lay laaj, li ma lay njëkk a laaj mooy que sport ban solo la am ci nit?
Waaw, sport moom, ku ne xam na ne premier médicament doomu aadama mooy sport. Sport mooy tax, mooy dimbali si yu bari. Sport daal, mun naa ne mooy noonu pharmacie. Bis boo si duggee, incha Allah, pharmacien yi moom yaayaay seen noonu. Noonu la demee.
Cheikh, ñu gis bi ma egsee mu am exercice yoo xam ne defloo nga ma ko. Ma lay laaj, exercice boobu kat moo ko war a pratiquer?
Ok, loolu exercice su débutant la, parce que boo xoolee tapis roulant nga njëkk a def. Boo defee tapis roulant, bu dee débutant la, day def tapis. Bu defee marche 15 minutes, bu daw si kii def yokk jéego yi tuuti, muy waaxu comme ni ko olof di waxee. Bu waaxoo 5 minutes muy 20 minutes, day wàcc def vélo. Bu defee vélo tamit comme même procédure la rek. Bu defee vélo, day def vélo 15 minutes, après mu doon doogay def vélo baygon, mooy bi ngay taxaw, parce que loolu mooy la réveil musculaire bi. Bu defee loolu ba pare, ñu doogay liggéey tànk yi. Noonu la ñuy def, après mujjee biir bi. Waaw, noonu la ñuy liggéey.
Loolu nag moom, xanaa boo ko defee, lan nga war a yëg sa yaram?
Ah d'accord, loolu moom, c'est-à-dire boo dawee ba pare moom, ku ne xam na ni, xam nga nit moom bu dawee ba ñaq, mun naa ne feebar yu bari day génn si moom, te loolu dafa baax. Boo xoolee tapis bi mook ngay daw si mbedd bi ñooy am, vélo bi moo nga yor sa vélo toog di ko dawal ñooy am. Ah, vélo baygon bi nag moom day ravin, day yeesal sa muscle yëpp lay yee, loxo yi day travailler, loxo yi travailler, cuisse yi, waaw, mollet, arrière cuisse yëpp lay travailler. Après ñu doogay dem ci presse bi. Presse bi nag moom mooy liggéey, moom mooy développer sa tànk yi. Waaw, comme par exemple cuisse yi nga xam ni moom la jigéen ñi di wër, moom foofu moom moo koy développer. Arrière cuisse bi mooy defar si ginnaaw tànk bi. Léegi bu defaree ginnaaw tànk bi, ñaar yi la ñuy boole. Bu ñu ko defaree ba pare, doo koy liggéey leneen. Ok.
Lan mooy différence kiy pratiquer sport ak ki ko dul pratiquer?
Seen différence bëri na lool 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 lool, parce que kii pratiquer sport moo koy gën a leer, moo koy gën a gudd fan, moo koy gën a gudd fan, moo koy gën a am wér-gu-yaram. Loolu mooy différence bi. Te sport dafa nekk loo xam ni ku si duggul mënoo ko xam. Waaw, bëri na li si nekk, bëri na ay bagages yi ne xam naa bu ñu demee ba si biir dinañ si gën a waxtaan. Bëri na ay bagages yu xóot yi si nekk sax, mais lu nekk ñun ñi nga xam ne ñun si saal yi la ñuy dund, ñun xam nañ ko. Loolu mooy différence bi quoi.
Tey kiy pratiquer sport, lan la war a moytu?
Waaw, kuy pratiquer sport nag, li muy moytu, ça dépend si nit ñi. Am na ñoo xam ne dañuy pratiquer sport mais dañoo bëgg yaram. Am na ñoo xam ne dañuy pratiquer sport dañoo bëgg jeex. Am ñoo xam ne dañuy pratiquer sport pour nii rek, ñàkk rek dem nii, mooy ñu naan maintien. Am ñoo xam ne nag dañuy pratiquer sport boo xam ne seen amour la. Waaw, sport dafa am ay qualité, comme par exemple dafa am sport débutant, am professionnel. Léegi nag, mais ñun nag, ñun ñaar yëpp la ñuy am fii quoi. Waaw, noonu la demee.
Lan mooy différence sport si góor ak si jigéen?
Waaw, amul sport góor ak jigéen, amul différence, amul différence. Loolu la ñu bëri xamul quoi, parce que boo xoolee ku góor ki, lépp lu muy liggéey, ku jigéen ki da koy liggéey. Waaw, fii ñun moom, ñun fii nii, lépp loo xam ne góor da koy liggéey, jigéen da koy liggéey. Ça dépend si kii li muy yëkkati ak kii li mu dul yëkkati, parce que góor li muy yëkkati, jigéen du ko yëkkati, mais bokkul. Ñun fii suñu jigéen ñi dañuy squat, dañuy presse cuisse, dañuy def arrière cuisse. Waaw, dañuy def gymnastique fii, jigéen ñi, góor ñi, jigéen ñi yëpp booloo def ko. Waaw, kon sport góor ak jigéen amul différence. Te jigéen ñi dañuy abdominaux. Am na sax fii ay jigéen yoo xam ne ñoo gën a xarañ góor ñi. Waaw, te bari nañ fi. Surtout xam nga bu njëkk jigéen ñi dañoo xawoon a complexe sport, mais léegi moom macha Allah, léegi dugg nañ ci bu baax. Boo xoolee fii jigéen ñi ëpp sax góor ñi. Waaw, noonu la demee.
Léegi jigéen ñi tey, jigéen bi nga xam ne tey mi ngi pratiquer sport, lan la ëppalee ki ko deful?
Non, lim ko ëppalee bari na, lim ko ëppalee bari na lool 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 lool. Moo koy gën a am rapidité, moo koy gën a gaaw, gën moo en plus tamit moom moo koy gën a rafet forme. Te jigéen pour forme am rafet, il faut que mu entraîner.
Mais dama Doon dégg ñuy wax ni jigéen ñi, soo gisee ñuy daw sport bi, c'est parce que daf leen di ceeneloo, dañuy am ay biceps, affaire yooyu.
Non, ça dépend si li ñu leen di liggéeyee. Am na jigéen dafa am module yoo xam ne bu ko liggéeyee day jël, day ceene. Am na module yoo xam ne bu ko liggéeyee day jël poids. Am na module yoo xam ne bu ko liggéeyee nag day jeex. Parce que fii jigéen warul di, am na yenn mouvement yoo xam ne jigéen waru koo def.
Comme yan?
Waaw, comme par exemple jigéen warul di tëdd di coucher, jigéen warul jël biceps di ko def ak ni mu koy defee yooyu, même bu koy def sax, ça dépend si poids bi muy jël. Te nit ku nekk li mu bëgg sa ak li mu bëgg ak li muy jël dafay wuute. Parce que bu fekkee yow da nga bëgg say loxo jeex, xam nga ñun suñu problème fii jigéen ñi, ku si ñëw problème mu loxo ngay am, da nga naan sama loxo yi dafa rëy, dama ko bëgg a wàññi, wala sama tànk yi et tout, yoon la noonu lay demee. Léegi bu fekkee loolu la nag, bu fekkee jigéen ki day def gymnastique, moom gymnastique lépp lay travailler moom, pour mu jeex day yomb. Mais am na jigéen ñoo xam ne dañuy dugg si salle yi, gis lu góor ñi di def ñu koy def, léegi mu indil leen ay problème. Looloo waral ñooñu ngay gis ñuy xuugee wala ñu xaw a sëgg ni wala ñu commencé ceene mel ni góor di defar meew. Loolu entraînement bu ëpp bi ñuy def wala di yëkkati loo xam ne comme góor ñee ko yëkkati, loolu moo leen koy def.
Léegi jigéen mi nga xam ne tey mi ngi entraîné, parce que tey sama mbokku jigéen ñi laa favoriser nag, dëgg neexul, parce que dama gis ne dañuy faral di sàggane li nga xam ne mooy sport te dafa baax trop. Moo tax ma lay laaj tey, jigéen ñi nga xam ne tey ñi ngi def sport tey, ñoom seen alimentation nan la war a mel?
Waaw, jigéen buy def sport, ça dépend si mooy comme ni ma la ko waxee rek. Am na jigéen ñoo xam ne fii, parce que ñun cas yooyu yëpp dañ koy am, parce que dañuy am cas boo xam ne jigéen ñoo xam ne dañuy ñëw fii ne la man dama bëgg sport mais dama bëgg jël poids. Yaa ngi may dégg? Da nga gis jigéen ñoo xam ne nag dañ naan la dama bëgg sport mais dama bëgg a jeex. Àdduna noonu la quoi, ñii nii la, ñii nii, mais ku si nekk ak li mu war a ak alimentation am bokkul.
Léegi ki nga xam ne moom dafay def sport moom te nga xam ne dafa bëgg, bëggul jël poids, moom ban lan la war a suivre alimentation?
Non, ni mu koy suivre c'est simple. Na day def trois repas yi normal, trois repas yi normal lay def. Duñ ko ne ba lekkal bi bàyyi bi, lekkal bi bàyyi bi. Trois repas normal lay def, di entraîner normal. C'est simple. Man ñi ma fi yor ñëpp noonu la ñuy def te ñu ngi si gis seen bopp.
Amuñu droit lekkantu daal ci diggante.
Non, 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 lekkantu moom même man mii sax du ma lekkantu. Lekkantu da nga koy moytu ak ndox bu sedd yi, concert googu noonu, yooyu dañ koy moytu quoi.
Ki nga xam ne nag moom dafay entraîner te bëgg jël poids moom?
Waaw, kii entraîner doole moom, yaakaar poids moom yaakaar naa dañ koy lekk. Waaw, kii bëgg a jël poids moom, kooku moom moo gën a neex a liggéeyal sax. Waaw, kooku moom da nga koy wax mu dugg si pat bi rek. Bu duggee si pat bi, ah, ñun moom duñ la naanloo dara, duñ la naanloo ay protéines, duñ la naanloo ay créatine, duñ la naanloo ay thé. Dañ lay wax ñun, parce que ñun lu ñuy dundee noonu lañ lay def loo. Parce que man ñun boo xoolee ñun, man bi ma si nekkee léegi yàggul, mais musuma naan ay gars yi li ñuy naan yooyu noonu yëpp, man du ma ko naan quoi. Parce que nit ki yaakaar naa bu lay liggéeyal war nga xool si moom loo xam ni war nga ko bëgg sa biir yaram ne noonu la demee. Jigéen bu bëggee am yaram moom da nga koy conseillé li muy lekk rek, c'est simple. Li muy lekk yomb na, pâte lay dundee, pizza, shawarma, hamburger, yooyu lay lekk. Bu ko lekkee un mois dina gis boppam, waaw, wala mu dugg ci fonde bi. Waaw, noonu loolu rek la. Tey entraîné moom tamit. Waaw, moom tamit entraînement am ak entraînement kee bokkul, parce que kee entraînement sèche lay def, dafa bëgg jeex. Mais kii entraînement bi muy def dafay def entraînement volumé. Léegi day entraîné lu koy volumé. Machine bu si nekk day am ñaari façon yooyu yëpp. Waaw, noonu la demee.
Léegi jigéen ñi nga xamante ne tey par exemple bëgguñu, dañuy wax ni booy def sport da ngay gaaw a doo gaaw a màgget, loolu est-ce que dëgg la?
Si dëgg la, waaw, dëgg.
Si jigéen.
Waaw, si jigéen ba noonu la, dëgg la, parce que sport boo nekkee mag da lay def xale, nga nekk xale mu jox la jëmmi mag, jox la kanamu xale. Loolu sport rek moo ko mën, amul beneen leneen lu ko mën. Sport kese moo lay def loolu. Moo tax jigéen bu ko boo xoolee jigéen bu koy def carrière am bu mu nekkee xale. Mais nag attends, doo bàyyi ba nekk mag nga ne da ngay def sport. Da nga koy def, da nga koy def.
Koy suivre daal maanaam.
Da nga koy suivre normal. Nga boo ko defee normal, bu loo gën a jëm mag ngay gën a nekk xale. Noonu la demee.
Donc léegi nag damay ñëw ci phénomène bi nga xam ne moo jommal ñëpp, jaaxal ñëpp ci saal yi. Dañuy gis ne xale jigéen ñi dañuy faral di ñëw ci saal yi di charmer seen moniteurs yi. Loolu yéen nan ngeen koy dundee?
Ah waaw, mais loolu moom munul ñàkk, loolu munul ñàkk, wax dëgg Yàlla, loolu moom munul ñàkk. Mais tamit loo gis lu nekk, loo gis lu ne affaire de professionnalisme la. Donc yow yaa ko xool, donc yow yaay xool ni nga koy doon, parce que ñun bu ñuy dugg si formation moniteur, suñu maître daf ñoo woo ba mu ñëw, mun nañu dafa bëri risque. Mën nga see am xaalis, mën nga see tëdd prison, mën nga see dee, mën nga see yàq ba faw. Yooyu yëpp a ngi si. Mën nga see am xaalis boo ko tegee si yoon, mën nga see dugg prison, xale yu ndaw sonal la, mooy nga am si problème. Mën nga see dee, Risque bi mooy mun nga see liggéey loo xam ni mu daanu sa kaw gaañ la, yooyu yëpp mun naa am. Ah, noonu la demee moom kay, bëri na risque, mais nag munul ñàkk quoi, parce que ñun fii nii loolu dañ koy dund, mais nag munuñu si dara. Yaakaar naa loolu suñu borom moo ko moo ñu métier bi moo ko laaj.
Waaw, mais xam nga tey góor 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 rek la. Imaginer tey jigéen am nu mu solo sexy, ah macha Allah, daal di ñëw, ah taxaw mel ni ko neex, ah nga war ko entraîner, jàkkaarloog moom, yow loolu lan lay def si yow en tant que góor?
Non, loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu non, man moom man amul jigéen lu muy sol loo xam ni si cadre liggéey bi moom ma, parce que bu ma dalee liggéey si salle ba léegi musuma génn ak sax koo xam ni si biir salle bi laa xamante moom, parce que élève munul doxaan pat kii am professeur am munul nekk, lu mu yàgg-yàgg day feeñ. Mais nag munul ñàkk yenn saa yi am ñoo xam ne da nga leen di liggéeyal sax si jëm boppam, ñu ne la fii ngay teg sa loxo ak lii ak la, mais yow yaay xam ne ngeen si demee ba tamit xam nga lu gën a garaaw si
Ñoo xam ne dañuy bëgg daal nga làmbaatu leen maanaam.
Garaaw, xam nga lu gën a garaaw si sport, xam lu gën a garaaw si sport, da ngay liggéeyal nit mu def ko exprès ne la dama am courbature, léegi da nga koy defal lu ko dindi, te pour nga étirer ko il faut nga tëral ko si suuf, nga étirer ko normal pour mu deñ. C'est-à-dire yooyu noonu mu ngi si am, mais yow yaay xam ni ngay demee rek. Am na noo xam ne boo ko si melee rek mooy loolu, parce que ñun suñu der dafa yàqu ba pare. Ñun moom suñu der yàqu na ba pare, parce que koo wax ñu ne la ñi si salle bi mooy loolu, ñoom nu ñu mel baaxul, bàyyiwuñu mère, bàyyiwuñu xale. Te dëgg la, am na ñuy def loolu, mais am na ñoo xam ne gëm nañ seen bopp te xam nañ ni lii ñuy def dañ ko mën te dañ koy def nu mu waree. Noonu la demee.
Donc ak leneen li nga xamante ne tamit nit ñi nee nañ ma naa ko laaj, mooy point de rencontre yi nga xamante ne day faral di am ci saal yi. Yi nga xam ne doxaanante gi daal maanaam ci saal yi, ñi nga xam ne moom sport yëkkatiwu leen ci góor ñi ak jigéen ñi yëpp.
Waaw, salle moom moo demee noonu, parce que salle moo nekk milieu boo xam ne dafa neex. Xam nga li tax salle milieu bi neex mooy salle dafa nekk milieu boo xam ni ñëpp fay daje. Bu ñuy dem stress la ñuy yóbbaale. Noonu la demee, parce que dafa am ñoo xam ni si salle yi, wax dëgg Yàlla, jigéen ña fay dugg moo leen fa yóbbu. Am ñoo xam ne si salle yi góor ña fa nekk ñoo leen fa yóbbu. Mais nag li si ëpp si jigéen ñi la. Li si ëpp si jigéen ñi, parce que dañ lay gis nga gaare sa oto wàcc, ñu ne xaaral mu commencé dugg si salle bi, fexe ñu jéem a def nu ñu wax kii. Mais am na ñu am fulla ñoo xam ni buñ jógee salle dañuy def lu ñu war a def rek te dem. Mais loolu moom munu see ñàkk, loolu munu see ñàkk par échanger numéro yi ak yooyu noonu, yooyu munu see ñàkk. Loolu amul ku la mën a assurer ne amul si salle. Loolu far force la, munu see ñàkk.
Léegi nag ñu ngi egsi si cappaandaw émission bi. Ma lay laaj lan ngay conseiller sama mbokku jigéen ñi, parce que tey daal ñoom laa solal daal maanaam.
Waaw, mais man sax jigéen ñi laa àndalan, parce que man boo xoolee li may ëpp li may entraîné jigéen ñi la. Boo duggoon salle boo laajtee dañ la naan Cheikh mooy entraîné jigéen ñi moom.
Ah Cheikh, yow mii, Cheikh yaa entraîné jigéen ñi.
Coach jigéen ñi.
Cheikh, yow mii sa affaire àggalaay kii affaire am war nañ koo seetaat de.
Non, xam nga rek, ah xam nga jigéen ñi li ñu fekkee jigéen.
Tax nga taamu jigéen ñi, Cheikh?
Man taamu ma leen de, jigéen ñee taamu Cheikh.
Jigéen ñee la taamu.
Xam la mooy problème bi, mooy jigéen boo ko defaralee lu baax day dem wax ko moroomam. Bu ko waxee moroomam te temps yi moom yaa ngi si dara, temps yi si loo nekk ñëwal salle ba mu boole la ak Cheikh. Noonu la demee.
Da nga attentif ak ñoom daal.
En plus damay xam nga kaf beeg ree jeeg yooyu noonu, te xam nga entraînement moom boo ñëwee da nga war di reetaan ba keroog ngay ñibbi, parce que dafa nekk sport boo xam ne dafa neex, li muy saf kenn mënu la koo xam tant que duggoo si ba si biir. Mais jigéen ñi moom li ma leen di conseillé, c'est simple: defee sport normal. Waaw, boo defee sport normal, lekk normal. Lekk normal bi nag mooy benn midi añ, reer, ndékki, nga moytu lekkantu yi bu nekkee bëggoo poids. Lekk normal bi nekkul da ngay lekk da ngay tiim bool bi rek nga ne xaaral ma rey sama bopp, déedéet. Lekk normal da ngay moytu pat yeeg ñoom seen yooyu noonu. Yow mi nga xam ne da nga bëgg a jeex, da ngay moytu.
Di lekk lu yem daal.
Di lekk lu yem, te li ngay lekk du doon ay pat, nga moytu pat guddi yi. Waaw, di lekk nag, di lekk salade bu bëri. Salade dafa baax si nit. En plus ngay naan ndox bu bëri tamit. Waaw, surtout loolu ñu surtout temps bi ni mu mel nii nag, dañuy wax nit kuy entraîner na nga naan ndox bu bëri, surtout jigéen ñi. Waaw, day parce que say ndox mi ngay génnee sa yaram da koy soxlawaat, mooy tax nga am doole. Waaw, noonu la demee.
Merci beaucoup Cheikh, kontaan nañu, émission bi neex na trop wax dëgg Yàlla. Ah joxe nga yaakaar naa conseil yoo xamante ne ku ko topp di nga si gis njëriñ. Ah surtout sama mbokku jigéen ñi, xam nga man bëgguma ngeen di am wujj, te gars yi moom boo xawee màgget xaw a bàyyeeku tuuti dañ la fi daal di ne yàlla daal di dem xooli leneen. Kon nag dee leen toppatoo seen bopp, ah di ñëw ci salle yi di def sport. Bu ngeen dajee ku mel ni sama xarit bi, ah Cheikh na la defal entraînement bu mucc ayib. Kon nag sama gars yi, maa fi jaaroon indi loolu leen lii rek tey, di leen joxaat rendez-vous rek ci beneen rek bu am solo.